Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Leeral nga ay fuhmu yu doy waar, waaye jàngale nga Mawlana Sang Barham ak nim téye pay Yàlla bi di ko rëdd ci aalam bi. Te loolu rek moo tax mbooloo mi toog fii ba heure bii, te kenn ku ci nekk yaa ngi toog te yaa ngi bég ci sa toog gi nga toog. Kon ñu ngi dugal keneen, Ibnu Souleymane. Sang Barhaamu nee na nga dugg si joxe sa participation, ñu door a wéyal jotaay bi. Kon bismillah.
أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلوات الله وسلامه على خير خلق الله مولاي محمد مظهر ذات الله بآله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. Honorable assistance, c'est un très grand plaisir pour moi de vous retrouver en ce moment béni, en ce lieu béni, en compagnie de ces gens du paradis dont le leader incontesté est Moulay Sang Abou Bakrin Barhamou Ndiaye. Aujourd'hui, nous nous sommes réunis en cette journée du 9 décembre 2023 pour rendre hommage à un homme émérite, à un homme qui a consacré sa vie, ses jours et ses nuits à valoriser l'homme. Sang Barhamou, lorsque les pseudo-politiciens ont compris de la politique que c'était la gestion de la cité, Sang Ndiaye a dit qu'avant de gérer la cité, il fallait gérer l'homme. Par conséquent, la politique de Sang Barhamou, c'est de façonner l'homme. D'ailleurs, Sang Barhamou conçoit l'homme comme un État. Savez-vous que le gouvernement est composé de différents ministères? Il y a le ministère du Commerce, il y a le ministère des Transports, le ministère des Télécoms, le ministère de la Sécurité, le ministère de l'Intérieur. Sang Barhamou fait de l'homme un État. Maintenant, le ministère de la Télécommunication, ce n'est rien d'autre que l'ouïe et la vue. Le ministère des Ressources humaines, le ministère de la Sécurité et de la Sûreté publique, ce ne sont rien d'autre que les globules qui constituent l'homme et les organes dont l'homme se sert pour se défendre. Le ministère des Transports, ce ne sont rien d'autre que les jambes de l'homme. Donc, Sang Barhamou a fait de l'homme un État avec ses différents démembrements. Donc, ce guide, aujourd'hui, nous nous sommes réunis ici pour lui rendre hommage. Et c'est chose très normale, car quiconque assiste à cette assemblée est d'office admis au paradis. Et c'est Baye qui le dit. Baye dit: ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. من شك في ذا أرى وأسمع من حيث لا يرى الفتى ويسمع. Baye dit: quiconque me voit et m'aime est certes dans Paradis éternel. Baye dit: je le dis parce que je suis le vicaire de Cheikh Tidiane. Et ceci est une grâce qui me provient du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ce prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est celui qu'on a essayé d'enseigner aux gens depuis qu'on était là ce matin, ou bien depuis qu'on était là la nuit, de 10h à 10h, c'est-à-dire de 22h à 10h du matin. Sang Barham nous a fait comprendre le prophète et la relation particulière que Cheikh Ibrahim entretenait avec le prophète. Baye dit, Baye nous expliquant la relation intime qui le lie au prophète. C'est dans un air du Mawlid que je vais essayer de l'expliquer. Baye radiallahu anhu nous expliquant la relation délicate qu'il entretient avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Baye dit: حالي مع المصطفى لا عقل يدركه، صلى الإله عليه منزل الكتب. Sallallahu alayhi wa sallam. Baye dit: mon état avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ne saurait être perçu par aucune connaissance. Donc Baye radiallahu anhu cherche à nous faire comprendre que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam lui est exclusivement destiné. Ainsi, nous comprendrons par là que le prophète, il ne s'agit pas de raconter un prophète du passé, mais qu'il s'agit de raconter un prophète du présent. Baye dit que ربما شاهد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكال. Il y a bien nombre de fois où les hommes véridiques voient le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam sans aucune difficulté, sans aucune difficulté, sans même faire le moindre effort. Aujourd'hui, ceci ne saurait être compris que par le compagnonnage d'un guide qui a été assermenté et accrédité par Allah subhanahu wa ta'ala. Le fait est qu'il n'y a aucune connaissance qui peut être détenue tant qu'on n'ira pas voir le vicaire d'Allah subhanahu wa ta'ala. Aujourd'hui, nous sommes restés sous ce soleil chaud. Nous avons tous sommeil. Nous avons faim. Nous souffrons de la chaleur du soleil. Et pourtant, nous sommes assis. Parce que nous sommes convaincus de ne pas avoir un cheikh comme les autres. Lorsque les gens choisissaient un cheikh, nous les avons laissés avec leur cheikh et nous avons cherché, nous, le Kamilul Asr. Donc nous n'avons pas de cheikh. Wax ji mooy ñun amuñ chance sëriñ, ñun amuñ sëriñ. Gars yi ñoo am chance am sëriñ, ñun xalifa Yàlla lañ am. Gars yi, amul kenn koo xam ni, képp koo xam ni sëriñ bi ay taalibe la, mënoo leen téye ci naaj bi, ànd ak gémmintu gi, ànd ak xiif gi, ànd ak coono ji, mënoo ko. Ki mën loolu mooy xalifa Yàlla bi. Xalifa Yàlla bi bu ñëwee, bu waxut sax yaay déggu leen mu naan kuy dem mere naa la, ñëpp a ngi toog te naaj baa ngi lakk, ñu ngi xiif, ñu ngi gëmantu, ñu ngi sonn, waaye ñun ñoo xam ni amuñ chance su am sëriñ, xalifa Yàlla lañ àndal. Mu teral ñu, ñu toog muñ li ñuy muñ. Liñ koy muñee nag ñoo xam lu tax. Gis nga mënul Yàlla biñ fi yëg, xam nañ ni képp ku amul xalifa Yàlla bi yilif la, amoo mënut bi ñuy yëg. Kon loolu moo tax ñu tànn def ak Mawlaaya Sang Barham. Sang bi, ñu ngi lay fàttali ci kanamu mbooloo mi yëpp ne duñ mës a réeree sa gëdd gi la Yàlla jox. Xam nañ ni yaay xalifa Yàlla. Suñ jëflante ci zahir ak ci baatin yëpp, jëflante xalifa Yàlla ñu jëflante ak yow, ci suñuy waxu biir ak suñuy waxu biti. Sang bi, li ñu lay wax ci mbooloo mi, waxuñ la ko pour nit ñi tàccu ñu wala ñu jox ñu xaalis. Dañ la koy wax parce que dañ koo gëm. Yow lañ gëm ne yaay xalifa Yàlla. Buñ jubee, buñ dëngee, buñ mateeg, buñ matadeeg, buñ bëree ay ayib, buñ amul adab sulu, sang bi, yow lañ gëm. Dañoo bàyyi lépp ngir yow, ngir xam ni yow yaay tabibu ruux. Kon sang bi, ñëw ñun ñëpp dikkal nañ la, ànd ak suñ matadi, ànd ak suñu réer, ñëw di la ziyaara. Huwa al-hibbu Ibrahimu qad jaa zairan. Way ko, way ko.
إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا.
Ay soppe la rek, bàyyi ak i bëgg la.
Marhaban, macha Allah. Marhaban, macha Allah, macha Allah.
إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Jërëjëf. Macha Allah, Ibnu Souleymane, jërëjëf. Marhaban, aywa, kon ñu ngi jox Seydi Biteye.
Ñu jox ko bu paree, ñu jox Seydi bi tey mu sànni kàddoom. Ah, su boobaa nag ñu déglu sëriñ bi, bu ñu ne ba midi ñu dem ba midi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Demal, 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 demal.
Medd ku dee nekk ci bàmmeel nekk medd, kan moo bëgg mu nekk sa sang?
Kenn.
Te bët bu set rek yaa naan ah Seydina Muhammad wa salaatun wa salaamun ala Seydina Muhammad. Loolu rek doy na lay ne yonent baa ngi dund, kenn bëggut ci sang boo xam ne dafa dee. Te loolu ci dégg bu gàtt rek laa ko déggee ci sang bi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di woo mu xaddam yi, di woo mu xaddam yi, di woo mu xaddam yi, di woo mu xaddam yi. Gis nga muzaakara foo ko deful ndekete doo góor, parce que boo deful muzaakara mënoo xam maqaasid yi. Te bàyyi moo wax ne amal maqaasid
عارف
wa maa kaana majhuul bal man
ذاك العارف بعد الفنان نرجع رسول الحق ونفس
nafsu hada huwa. Waaw, ndax est-ce que soo doxut, boo deful muzaakara maqaasid yi, est-ce que mën koo xam? Kon ndekete doo góor. Kon ku ko deful rek doo góor, waroo tax takk jabar. Ndax ku takk ndax ku doonu góor, l'islam may na la nga am jabar. Koy muzaakara mu ngi nii. Kii la Yàlla jël muzaakara, jël yoonu Yàlla yëpp teg ko ci loxo. Wallaahi man 3 weer laa ànd ak moom, 4 weer, 4 weer. Tey rek dafa am benn muxaddam, sama xarit bu ma doon xas, Déglu rek. Xam nga ñun dañ lay napp kii soo àndee moom, su nit ñëwee linkaar da nga koy napp, mais ci dëgg nga koy nappee. Yaa ngi dégg? Yow ni nga mel, yow nangam ni nga mel ci Medina, ni nga mel fii, ni nga mel naa commencé wax ngay dem ci ma ne ko arrête arrête. Mas ngaa gis malaaka? Mas ngaa gis malaaka? Mu ne déedéet. Malaaka mas nga koo gis? Mu ne déedéet. Ma ne xam nga est-ce que boo gisee da nga gumba de? Ku gis malaaka da nga gumba, du leen ngeen wax yéen naa sharia. Mu ne am na ko néeg bi nag ñetti malaaka ngi fa taxaw te xam naa fu dëkk.
Dëgg la nag.
Ma ne ko malaaka yi ñett laa la ci wax. Ma ne ko samu ak basaru ñu ngi taxaw, samu ak basaru ñu ngi taxaw, shahadataani mu ngi ñëw di seede. Xam nga basaru fu mu dëkk? Mu ne déedéet. Xam nga samu fu mu dëkk? Mu ne déedéet. Ma ne ko ñu ngi dëkk alxawaasul xams, dëkk boobu ca Yàlla ñooy alxawaasul xams, foofu lañ dëkk. Ndax xam nga dëkk boobu?
Dëgg la waay, dëgg la waay.
Ma ne ko shahadataani mu ngi taxaw nag di seede. Xawaayidul xams islam, xawaayidul islam xams, foofu lañ dëkk, foofu la shahadataani taxaw. Mu ne ma ne ko waxal loo xam. Mu ne pat pat la def. Ma ne ko lii yëpp maa ngi ko xamee ci sama njaay. Dama waaye yow gisoo man fi ne su may dox ci mbedd yi nii lay def. Dafa am benn événement bu xew, foofu lay tëjee. Benn ay gars yu bëggoon a dem Europe, dugg ci gaal gi. Waaye ji wër ak ñoom ñetti fan, ñetti fan ci biir géej gi, parce que moom kii la, nu mu tudd, mool la. Jékki-jékki rek ñëw teer si port. Yéen da ngeen di gaaw nag daw, wala gars yi gis da ngeen di tasaaroo rek. Ñoom ñu wàcc di daw nag, di daw, di daw, di daw ba yegg si fii, gis ñu daw tuuti rek, gis super yi ñu naan Pikin Pikin, yëmbal yëmbal yëmbal. Ma ne gars yi tarbiya nag, muqaddam yi tarbiya te defuñ musaakara, demuñ fenn, ndeke ñu ngi ci biir géej gi di wër rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, alhamdulilah. Ah, ñu ngi jox am ci jàmm ko seen, ñu ngi jox borom xam-xam bu mag, mu ngi nii, bismillah. Soppee sang Barhaamu, soppee xadara bi, koo xam ne ku mën a wax lu rafet la ci xadara bi, waaye ku mën a seede la, di al muqaddam al baraka, ki nga xam ne xaw ma fan de, waaye quartier général moom miin nañ ko. Xaw ma kan, waaye ëtt yu bari ci télé yi miin nañ ko. Te fu mu jaar ba pare, képp ku fa nar a jaarati da ngay fekk micro yi tàng jër ci xam-xamam. Waaye it nag Yàlla may ko moom xusuusiya ci xam taarixu faydu. Faydu moom lépp lum la ci wax dara du ko dindi, te taarix bu mu la wax ci faydu danga koy topp kay ba am loo ca amut ñoomu dollil la, waaye doo ca gis lum la waxut te fekk amoon na ci. Kii mooy Aseydi Ibrahim Biteye. Ñun xam nañ la bu yàgg. Kii at mi ma ko njëkk a gis mu ñëw suñu xadara, jamono boobu ñu bari duñ ñëw suñu xadara. C'était en 2009 wala 2008, non, 2006, 2006 booba ñu ngi xadara Kër Jaami. Keroog la ñëw ci xadara bi, sang bi jox ko. Keroog bayt ba mu fa njëkk a wax Mooy bi bàyyi di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yonent bi ataytuka tis'an thumma asran way ne ataytuka haasi fahdini wala tarabbas. Bayt boobu laa njëkk a dégg keroog mu wax ko. Sayadimu qasral kufri hiina tadakkara. Amar ñaan a ngi fàttali beneen bayit ba fu keroog ci bés boobu la wax ne wa man hadda haadha al qasra wa bi makkatin sayahdimu qasral kufri hiina tadakkara. Kon Seydi Ibrahim yàgg na ñëw ci xadara bi boobu ak léegi ay at yu bari la, bientôt 14 ans mën nañ wax, waaye loolu yëpp mu ngi ànd ak ñun te bokk na ci ñi nga xam ne ñun day déggalaguñ ko lu ñaaw lu mu wax jëmee ko ci xadara bi. Kon bismillah Seydi Ibrahim, kàddu gaa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا على نعمه.
Yàlla wàcce nañu ñun ñëpp, kenn ku nekk na ngi bari gërëm ci jàmm. Ñu nekk Saalum nañ dem ak jàmm, fekk fa jàmm. Ñu nekk Casamance dem nañ Casamance ak jàmm, fekk fa jàmm. Ñi dëkk Bawol maa ngi dëkk fan Fuuta, jàmm sax ak Mauritanie ba Italie ba Espagne ba Angleterre am ñu nekk. Ñu ngi gërëm ñëpp. Léegi ba rafet na, taaru na. Lii bu Yàlla, Yàlla am. Lii bu dul Yàlla, Yàlla amul ay mbir. Jaam ñi fekkee ne ko jaam Yàlla, Yàlla amul jaam. Jaam ñi fekkee ne saabu su day ñu amul saaba. Jaam ñi fekkee ne taalibe Tijaan seet amul tànk ko suuf si. Bu fekkee Baay Ñas fay di ma andi woon di ma jàngal nit ñi, fekkee jaam ñii ñun du taalibe Cheikh Ibrahim, billaahi ba am dal àddina diggante nag Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh ak Baye wa saru laa yaati min haula fi am ay jamono ma fi nekk. Ñu ngi gërëm ñëpp, leen ndokkeel. Rafet na, taaru na, déwén ni gars yi bu kenn manqué, bu kenn dee, bu kenn demee. Xaalis bu bari, alal ju bari lool, gudd fan ak wér, alal ju bari ànd ak barke ak waxtu Yàlla lool te nooy ànd ak xel mu dal ak xol mu dal, cër yu wér, dund ko tey dee dugg àjjana, denc dugg àjjana. Imam Cheikh Tidiane Cissé, Yàlla bi ñëw déwén, na jóg ak jàmm, na dox ak jàmm, zaahir ak baatin.
May ñu iman, may ñu iman.
Jàng nañ fi nag 12 kaamil, mais imam yi ñu am nañ ko pare. Imam moo jur mbooloo mi, xam ngeen ne mooy imam moo leen jur. Léegi da nga def 12 kaamil, dañ ko war a tëj rapidement, ñaanante encore ba dégg gars yi. La bàyyi woo lay wax bàyyi la xas xas ni bii min in kunta lakini ta'adduban halima.
أرسله الإله فأفاد مني السر فلا أحد يقصد ما رب الله صمد
Maa ngi jàll ko dal fulaanun wa fulaan kasa masa moo masa ora day man déwénati masa ora mooy déwénati. Ñu ngi gërëm mbooloo baax, sant Yàlla baax a baax ba gërëm Yàlla bi tey ba nga lu baax ba nga lu rafet. Yéen daal Muhammad bu lay saa ngi wut rek jamonoy jaay bi yéen yéen ci loolu al amin ba mu nekk yonent Yàlla it mu ngi nekk al amin.
Te bu deexee ma nekk andi. Kon ba tey sang Njaay bu ma tuddee sang dara na ci moom. Ñii koy sang sang la. Te sax la woon tataar maawul in kunta wa illaa bi sayri wa qadim kunta anta wa salim fi awli faasi bi rabbi fa in kunta minhum fanta al barra bil bahr. Ma ne benn waay laaj na ma loolu, lii waay laaj na moom am na ko ma ko laaj ne ma tarika tijaan dañuy bañ tur bi nekk sang, tur bi amu fi yaa ko fi indi. Ma ne ko maam Alaaji Maalik nu mu tudd? Déedéet, nu mu tudd laa wax. Ni ñu ko wooyee Abubakar Si nu mu tudd? Ni ñu ko wooyee mu rus sama loxo ne baal ma baal ma ma keroog. Bàyyi ma ne ama Abubakar fa ne ma kan Babacar.
Yaay Babacar.
Maolana Campé Fatara Maolana Sang Abubakar Barhamu Njaay li may aw xam si Maolana mooy xawoot Yàlla ne moom yëpp. Sang mooy Yonent Muhammad mooy sang bi la ko yëpp. Abubakar mooy bàyyi joxe Abubakar mi xam Barham nag mooy ismu min ismi xalbillahi tabaraka wa taala. Njaay nag mooy bi bay xal comme si bay ko bii wasalika seen ko fasul asim. Kon lépp daga di ci am. Maa ngi ne ñëpp yéen a ko leen siyaar baax. Mbokk yi leer na lii rafet na kenn mënu barke ku ne ku ne day dee. Yéen a ko mën, yéen a ko attan, yéen a mën lii, yéen a ko attan, ku ne mënu ko attanu ko. Ba ne wax lool ko soxla waaye gàmmu 10 heures ba 10 heures ca ba léegi daay ba léegi ba mu tey fii la. Xam naa kay te gàmmu gi sax 3 jours la. Ñun 3 jours la, 3 jours ñuy gàmmu. Vendredi ñu ngi gàmmoo, samedi gàmmuwuñ, tey lan alors ñetti fan gàmmu ku mën a def ñetti fan yi gàmmu ku mën a ko def. Ñu ngi nuyu ñëpp nag te gars yi kat ñu ngi tànn xam nga ñu ngi tànn 4 heures matin. Sëñ bi day nelaw ba 4 heures ñee ko mu ne muy jàppaat ba 5 heures jot mu ñëw te bi nga ah guddi ga ma dem, ah guddi ga dana dem yaa ko yóbbu. Waaye ñun dañuy teew teew mooy xappale ñu te buñ paree ñëpp ñu ngi kon mbokk yi ñaan Yàlla subhanahu wa taala jàmm salaam. Réew mi yàlla yàlla jàmm. Réew Sénégal réew jàmm la. Ku fi andi ay yaa moom ay Sénégal jàmm la xam. Sénégal jàmm la xam. Jàmm lañ am, jàmm rek moo fa am. Ku fi andi ay du ko fi. Xam mu Quran moo des. Te Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass, sama dëkk jaaxal ci ko mu ngi xam Alxuraan. Baye Niass la wax. Sama dëkk ca jaaxal ca kër ci kër maa weex bàyyi sama doom bi ci gannaaw. Moo fi kanam bi ne ñi ma jaaxal ci kër te ñaata kanam Alxuraan. Te wax na sax gën a gaaw loolu. Nee na Alxuraan dana ñëw te bu ñëwee day lekk yéen naa la yëg. Te bilaahi dëgg la. Alxuraan mooy alif laam miim, alif laam salikal iqra kitaabaka léegi luy nit luy laam luy miim ñetti masaay boo ko dajalee muy tir Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ruum moo xaj kaw, yaram mooy xaj suuf, kaamil bi nag mooy xol bi. Kon kan moo jàng talaw fatan ñu ngi seeba doo dëgg baax bàyyi na nahnu ula wasal noonu la haji wal arkaan. Mbokk yi jeex na.
Rasul Daaru ana jaw Quran, jaw Quran taxal foofu, taxaw ñëpp di la xool. Bul xool xel bi, bu ma xool. Am nga ndigal, waxal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه المصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن